Salaamaaleykum Ludovic, ça va?
Aleykum salaam, waa, ça va bien, et toi?
Cool. Yaa ngi si jàmm?
Ah, maa ngi si jàmm bu baax.
Tey dama la invité, yow yaa nekk sama gan bi.
Ah ok, bah kontaan na, kontaan na.
Kon dama bëggoon ñu def benn vidéo, mais tey man may poser ay questions.
Ah ok, baax na, ñu def loolu.
Kon ñu def benn lan mu la dàqal, dégg nga?
Ah, dina ma neex.
Dina la neex.
Waaw.
Première question de, attention, ndax fii Sénégal la. Ludovic, lan moo la dàqal, olof wala lingala?
Man olof la gën a dégg. Waaye lingala moom ma gën a neex quoi, parce que làkk bu rafet la, waaw.
Ah, mais yaa gën a dégg olof, n'est-ce pas?
Waaw.
Ah, kon baax na. Tubay wala culotte?
Tey tubéy lay sol, waaye culotte laa gën a bëgg parce que moo gën a confortable, parce que man tubaab la, donc.
Yow ñemewoo tàngaay kay.
Man ñemewuma tàngaay, surtout tàngaay bi fii Sénégal dafa métti ci man trop.
Ok.
Waaw.
Soo génnee, lan moo la dàqal, taxi wala car rapide?
Car rapide moom ma gënal parce que xam nga dafa bëri ambiance, dafa bëri nit, des fois am na ay xeex entre apprenti ak client yi, loolu dafa ma neex quoi.
Vale, gis naa yow da ngaa nekkoon apprenti car rapide de, wala du noonu? Gis na loolu de.
Ah, gis nga loolu. Waa, dama essayé quoi.
Soo naanee bisaab wala jinjeer mu la gënal?
Bisaab moom ma gënal.
Xanaa yow ñemewoo lu saf?
Non, ñemewuma lu saf, du ma lekk kaani, donc bisaab dafa nooy.
Yow lan moo la dàqal, jigéen yu ñuul wala jigéen yu xees?
Yow sa question dafa bizarre de. Franchement, wax dëgg.
Waaw, waxal dëgg kay.
En fait man mësuma am gel tubaab quoi.
Ah.
Waaw, vraiment, donc jigéen ñu ñuul moo ma gënal parce que nu gën a rafet, c'est tout ça quoi.
Ok Ludovic, léegi lan moo la dàqal, benn jabar wala ñett jabar?
Non, benn jabar baax na. Pour am ñaari wala ñetti jabar dafa métti quoi. Donc déjà benn jabar dafa métti, alors su ma amee ñaari wala ñetti jabar, non, benn affaire la.
Léegi sa jabar bi lan moo la dàqal, drianke la wala tayfin?
Lan mooy diranke?
Drianke mooy ku am yaram comme man la rek.
Ah, bu am yaram. Tayfin bu am forme.
Tayfin bu am forme, waa baax na.
Yow xanaa nag ma bëgg may jabar sénégalaise.
Da nga pare pour loolu?
Pare guma.
Kon bàyyi ba beneen yoon, dégg Incha Allah.
Waaw, beneen yoon.